Billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi alladi la rabba illa rabba wala shay'a illa shay'a. Salawatuhu wa salaamuhu ala asrafi al anbiyai wal mursalin sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi nga xam ne yéenay suivre ñaari site yi, site TV Junudullah ak site Claire Info, mu ñaari site yoo xam ne ay site la yoo xam ne dañuy tasaare mbaax, waaye site yu am am solo lañ. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, waaye di jiital ci nuyoo bi sëriñ bi nga xam ne moom lañ nekk ci xadaram, muy xadaratu Cheikh Maulana Mamadou Diouf. Mu mel ni suñu jotaay fii tey mooy ab émission boo xam ne dañ koy amal ak sang bu baax bi toog, muy ponkal ci kër Seydi Alhaji Omar Ndaw, waaye di ponkal ci kër Seydi Alhaji Modou Diouf. Tabaarakallahu. Mu mel ni tey li ñu fi dajale mooy Layla Katmiya. Tabaarakallahu. Waaye ñuy amal benn émission boo xam ne dina jaar sama diggante ak moom. Ñu fas yéene ko laaj ay question. Muy Seydi Muxtaar Daraame la tudd, man maa ngi tudd Mouhamad Diouf. Tabaarakallah. Kon Seydi Muxtaar, dañ lay jox rek nga nuyoo, incha allahu taala.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Hamdan liman qad wadaa al ahkama wa hammamat artaabuhu al anama wa jaala tawhida miftaahu jinaan kama gada israaku jaalibal xinaan. Summa salaatu wasalaamu ala usil maqamat afdalu xalqillahi alal humum wal itraq sayyidil wujudi wa alami suhudi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa radiyallahu an saahibil xatmi muhammadiyati mawlaaya Abil Abbas Ahmadu ibnu Muhammad Tijaani. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi.
Yéen ñu ñuy suivre ci télé yu mag yi nga xam ne mooy Claire TV.
Waaw, Claire Info.
Claire Info TV. Nekk suñuy gan tey, ñëw fekk ñu fii ci guddi kat mi màggal Cheikh Tidiane. Ñu ngi leen di tatagal bu baax, di leen ndokkeel, di leen wax bienvenue ci daara ji, ci kër xadara Maam Modou Diouf. Su ko defee ñu ngi ànd ak beneen seen bi nga xam ne TV Junudullah, nga xam ne mooy seen xadara bi. Su ko defee ñoom ñu ngi leen nuyu, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi suivre seen yooyu, di leen ziar bu baax a baax a baax a baax.
Waaw.
Di ñaanal suñu xalifa Cheikh Mamadou Bassir Omar Ndaw, yàlla na fi yàgg te am jàmm.
Amiin.
Di ko ñaanal suñu sëriñ nag, suñu wasila ki nga xam ne moo ñu xamal, muy sëriñ Modou Diouf. Ñu ko ñaanal Yàlla, Yàlla moo tax muraadum zahiran wa batinan képp Seydi Hadji Omar Ndaw.
Waaw, jërëjëf Seydi Muxtaar, présentation bi am na solo. Mu mel ni dañuy dugg rek ci li nga xam ne moom mooy mawdon bi, tomb bi nga xam ne moom la ñuy waxtaanee. Incha allahu taala dinañ la laaj ay question, mais première question bi ñu lay laaj mooy li nga xam ne moom moo aju ci sëriñ bi di Maulana Mamadou Diouf. Mu doonoon benn mission boo xam ne dafa commencé woon ci maamam Maulana Mamadou Diouf al Kabir, waaye ñu tuddee ko moom Mamadou Diouf lañ ko tuddee. Moom mu ñëw di yeggale mission bi. Mission bi daal lañ doon laaj, mission lan la ak ci lan ak lan lay dox. Tabaarakallah.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Mamadou. Sa question bi am na solo. Yaa ngi ma laaj ci góor gu tedd, ku màgg mbir, ku Yàlla baaxal ci mbaaxam ga, ku Yàlla yëkkati ci coobareem ga, ku Yàlla sédd lool ci meloom yu baax yi, séddu ko ci jikkoom yu kaw yi. Ndax moom Yàlla moo ñu waxoon ne taxallaqu bi axlaaqi ana xalimun ana sabur. Yéen jaam ñi, da ngeen fexe jikkoo sama jikko man Yàlla. Man Yàlla maay xalim, maay sabuur, ku rewet laa, ku mën a muñ laa. Kon nag ki may laaj kenn la ci góor Yàlla yi, ñu koy wax sëriñ Modou Diouf, di doom ci suñ baay sëñ Cheikh Diouf, di sëtu Maam Modou Diouf, taalibe Mawlana Cheikh Seydi Hadji Omar Ndaw, nekkoon xaasam. Yaa ngi ma laaj nag question bu am solo boo xam ne dana soxal jaamu Yàlla yëpp, surtout jamono bi ñu ne, mooy lan mooy mission am. Am na ñu ko xam, am na ñu ko xamut. Waaye mission du dara lu dul gindi nit ñi, teg leen ci yoonu siraatal mustaqim. Ndax dafa bokk ci tur yonent bi, siraatul laahi, siraatul mustaqim. Waaye tur bi maqaama la. Maqaama moom nag, koo xam ne xendu nga ko, yaay jubal nit ñi ci siraatal mustaqim. Moom nag Yàlla dafa jël maqaama boobu xen ko moom sëñ Modou Diouf, ci góorgóorlam, waaye ci fàgguteef ak fàgguteefi maamam, Maam Modou Diouf al Kabir. Kon kooku mooy sëñ Modou Diouf. Mission am Mooy jël jaam ñi teg leen ci yoon bi. Mission mooy jël jaam ñi delloo leen démb.
Waaw waaw.
Xam nga jaam bi su dellu démb du sotti de.
Déedéet. Déedéet.
Waaw. Kon jaam bi balaa nekk jaam dëgg, balaa nekk xabdu xaqiiqi bi, balaa nekk insaanu kaamil, faaw mu dajeeg seexu kaamil, mu jël ruuxum gi delloo ko démb. Su ko dellooy démb nag, mu jot fatu, si lay soog a nekk nit.
Allahu akbar.
Kon loolu mooy mission sëñ Modou Diouf. Nga xam ne mission bi démb la woon. Te sëriñ bi Mawlana Seydi El Hadji Omar Ndaw daf ko junjoon. Dafa junjoon mission bi. Waxoon ne tey Omar Ndaw la, waaye suba séeréer bi la.
Wallaay ndeysaan.
Kon séeréer bi ayam gi commencé na.
Waaw, commencé na.
Mag ñi dañuy wax ne saan wi demoon moo dellu si.
Waaw, waaw, waaw.
Loolu mag ñi ñoo koy léebu. Ñu ne saan wa demoon démb moo dellu si.
Allahu akbar.
Waaw. Kon mission am mooy jël jaam yi delloo leen cosaan.
Waaw.
Mooy jël ruuxu jaam ñi raxas ko ba mu set. Xam nga ruuxu day am kudóoraat.
Waaw.
Ruuxu jaam bi jamono bi mu juddoo bees, dara taqut ko.
Waaw.
Dafa set wecc si bàkkaar.
Déedéet.
Moo tax nga gis xaalis fii ne kumal yi dañuy fonk gune. Parce que gune xaalis billaay la.
Kay.
Gune.
Tabaarakallah.
Waaw. Gune day fekk mu set wecc, taqut dara. Léegi nag nooy gën di màggee, xam-xam yi nga xamoon si xaybu, dañ la koy xiit.
Waaw.
Xam-xam yooyu ñu la koy xiit. Ba benn jamono nga yëg ne am na lu ma xamoon démb waaye fàtte naa ko.
Waaw.
Nga waaxu ba si sëñ Modou Diouf. Ah, nga ne ko la ma xamoon démb moom laa bëgg a xam. Mu jox la course gi nag. Ah, course gi mooy fas bi ngay yéeg, mooy alburaax bi ngay yéegee.
Allahu akbar.
Su ko defee mu jox la nag ngay nganam nganami, di nganam nganami, di nganam nganami ba tabaarakallah. Waaw, nga yëg ne ndekete démb rek mooy tey.
Wallaay dëgg la.
Kon moom mission loolu la. Te def di ko defee si xol bu sedd nag. Di ko defee si xol bu set. Soo ñëwee, ni mu jàppee boppam, noonu la lay jàppee. Mu nekk lu tumuraange si jamono bii. Li ñu xam si sëriñ kay jamono bii mooy day teg boppam si kaw, teg njabootam si kaw, teg la si suuf yow taalibe bi.
Waaw.
Loolu ñu xam sëriñ fi mu ne. Waaye moom nag fi mu teg boppam fa la lay teg.
Wallaay dëgg la.
Reyin janaabaka mahal insaaf li jurasa li zayzil artaf. Seydi Hadji Omar Ndaw moo ne yow sëriñ bi, na nga wàccee sa mbagg yi.
Waaw.
Sa mbagg yi na nga ko wàccee. Waaw, xam ne li tax nga gën nit ñi coobare Yàlla dong la. Su neexoon Yàlla suba suba nga nekk melentaan.
Waaw.
Waaw.
Dëgg la de.
Waaw, moo tax mu ne wàccee sa mbagg yi. Ñeer ñi toog ak yow, nga xam ne gënoo leen. Wala li tax nga gën leen tamit coobare Yàlla dong la. Kon sëñ Modou nag melokaan yooyu moo ne si moom. Jikko yooyu moo nekk si moom. Moo tax ñëpp danañ ko dëgmal nag. Ku ñëwut tey tamit da nga ñëw suba.
Waaw, waaw.
Waaw, loolu moom pexe amut si.
Amul werante.
Waaw, ku ñëwut tey da nga ñëw suba.
Dëgg la.
Seydi Hadji Omar Ndaw mu ne: wamtiri uluma yaa faqihan li waji mawlaaka takun wajihan. Nee na na nga taw xam-xam yaa faqihan. Waaye na nga ko taw li waji mawlaaka.
Faqihan.
Waaw. Li waji mawlaaka la wax. Waaw, sooy mu ne waaw. Loolu moo si yéeme nag. Mu ne soo bëggee nit ñi dëgmal la, jarut sikkar jaamewo, jarut ut sungufu xorandoom, comme ni koy gars yi defee noonu, di wis seen suuf yi, ndax nit ñi ñëw. Sëñ bi mu ne jaru ko.
Waaw, jaru ko.
Xam-xam bi ne sa dënn bi, dee ko yekkal nit ñi te Yàlla tax.
Allahu akbar.
Waaw, mu ne man Omar Ndaw mii, li tax ngeen gis nit ñëpp dëgmal ma, dama daan joxe te Yàlla tax. Wacca bi ni mun fi xan lillaahi. Yàlla ma tànnoon mooy joxe te Yàlla tax.
Allahu akbar.
Ah, mun fi goog am ñu ko firee xaalis. Ma ne kon de sëñ bi yéex naa joxe.
Ah, waaw.
Ah, kon sëñ bi yéex naa joxe di, sëñ bi ba mu amee xaalis yàggut. Bi Aliou Nguuti feeñee la am xaalis.
Ok.
Waaye kon mun fiix goog.
Waaw.
Ah, kon boobu waaw kay.
Nañ ko xoolaat kon.
Loolu mooy maarifatu billaah gi ne woon si dënn bi. Mu di ko sotti gaa yi di waji mawlaak. Nga xam ne mu ngi koy sotti te Yàlla tax. Moo taxoon ñëpp dëgmal ko. Sëñ Modou Diouf mii nag mission am loolu dong la.
Ok.
Ñi fi teew ñëpp amut kum si woo.
Waaw.
Amut.
Déedéet. Déedéet.
Soo ñëwee itam, su la dimbalee pare, toppatoo sa mbir. Yow kay yaa fi ne di doxal ko rek, waaye moom amatul sa jot.
Déedéet.
Kon melokaan yooyu moo ne si moom. Kon loolu mooy mission am. Mooy jël jaam ñi gindi leen. Xam nga tarbiya ay maratib la.
Waaw.
Martaba islam la, suluku, wusul. Wa hab li abdika fi islami quwwatahu yaa mursida rabbi. Islam moo jiitu.
Waaw.
Wa hab li abdika fi suluki quwwatahu li yahruba nafsa. Wa hab li abdika fi wusuli quwwatahu li kay yuti'aka.
Tabaarakallah.
Wa hab li abdika fi anwaari quwwatahu li yahrama xaqa.
Ñeent.
Waaye soo àggee foofu, sëñ Omar Ndaw mu ne defal baqaa nag. Wa hab li abdika fi ahkaami siraat quwwatahu siraata xirika.
Cinq.
Mu ne soo ko deful du sotti.
Mat na sëkk.
Ah, seetloo ko. Sëñ Modou nag si loolu la ne. Ñun bañ juddoo si islam lañ ne. Islam. Nekk si di kanang kanang yi, di dem si jàkka ja, di jaamu Yàlla si sakku, si sikki sàkk. Ñun ñii ñëpp si loolu lañ ñëwoon.
Waaw.
Bi nga ñëwee si moom nag moo la sóob wahab li abdika fi suluki quwwatahu. Bi nga sóobee moo tax lii xala ba nafsa.
Waaw kay.
Moo tax sa nafse bi dee. Bi nafse bi dee nag nga am wusóor si Yàlla. Ndax wusóor mooy xol bu jokk si Yàlla.
Waaw.
Loolu mooy wusóor. Wahab li abdika fi wusóori quwwatahu li kay yuti'aka. Boobu mooy soog a jaamu Yàlla.
Tabaarakallah.
Ah.
Bul bàyyi.
Mu ne soo àggee foofu nag dugg nga si hadara bi.
Wahabi bul bàyyi wahabi.
Waaw, soo duggee si hadara bi wahab li abdika fi anwaari quwwatahu fu yow daal di sotteeku. Sëñ Omar Ndaw mu ne soo àggee foofu nag, soo xamee foofu képp képp wàccaatoo du sotti de waay. Boobaa gars yi du ñu dégg. Boobaa gars yi yëfee boobu comme nañ defoon laaj.
Ok, waaw.
Waaye mu ne wahab li abdika fi ahkaami quwwatahu sirante xirika. Ngay peese wante nag sariya ak xaqiiqa.
Allahu akbar.
Kon maanaam fii la ñu Maam Modou Diouf dugal. Waaw, maanaam àndee wuñ moom, àndee wut ak nit ñi caaxaan, àndee wut ak nit ñi folklore, bëggul mbooloo, toppatoo wut ko. Waaye Yàlla moo tàgg nit ñi fala budda. Nit ñi dañ ñëw mu rambu leen si Yàlla. Rambu liñ ko foofu ak liñ doon du benn.
Waaw.
Waaw. Waaw. Moo tax képp ku may déglu te sóoboogoo, xamante yaa ngi safara de waay.
Waaw, dëgg la de.
Waaw.
Dëgg la sang bi.
Safara liñ ko foog ak lim doo du benn.
Waaw, dëgg la.
Safara xaal la rek.
Waaw.
Waaw. Kon kooku mooy Mamadou Diouf, loolu mooy mission am.
Macha Allah, jërëjëf Seydi Muxtaar, macha Allah. Yow moom sa wahab wahab yooyu noonu, tabaarakallah, du ma ci doyal. Waaye macha Allah, question bi moom tontu nga ko tontu boo xam ne bu ama am solo la, muy mission bi nga xam ne Mawlana Mamadou Diouf moom lay doxal. Ci noonu rek la ñuy sukkandiku di la laaj deuxième question bi, incha Allahu taala, muy Mawlana Mamadou Diouf mii nga xam ne moom la ñuy topp, mu di suñu sëriñ, moom naka la bokkee ci tariqa bi?
Waaw kay, laaj nga question bu am solo. Mooy sëñ Modou Diouf Ibnu Baye Cheikh Diouf, naka la bokkee ci tariqatu tijaan yi bii ñu ne. Parce que ñu ne ay tijaan leen, ñun ay tijaan leen, te réew mi ñu ne di Sénégal, ku ñu gën a nekk tijaan amul.
Waaw, déedéet.
Waaw.
Déedéet.
Ndax si maanaam suñu silsila soo ko toppee, kim jaar moo tax mooy Mawlana Seydi Hadji Omar Ndaw.
Allahu akbar.
Waaw, te daf moom Seydi Hadji Omar Ndaw moo waxoon ne Alioune Harazimi ak Alioune Tamasini suñ ñëwaatoon jamono, dañuy fekk ku leen ñetteel te jëlewut ci ñoom dara.
Allahu akbar.
Ñaar ñu gën a ponkal si tarixa bi la tànn, Alioune Harazimi, Alioune Tamasini.
Tamasini.
Suñ ñëwaatoon jamono, mu ne dañ fi fekk ponkal mu leen ñetteel te jëlewut ci ñoom dara.
Allahu akbar.
Kon ko kenn gën koo bokk si tarixa.
Wallaay, dëgg la.
Moom Seydi Hadji Omar Ndaw radiyallahu taala anhu.
Wallaay.
Kon sëñ Modou Diouf mu ngi jëlee si al xalifa Cheikh Mamadou Bassir. Ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool.
Amiin.
Nga xam ne tey mooy xalifa Seydi Hadji Omar Ndaw, matee place bi sëkk.
Macha Allah.
Sëñ Modou Diouf bi mu jàngee ba am xam-xam charia, dafa def jawaar na ko Cheikh Tidiane defee woon. Xam nga Cheikhuna Tidiane bi mu jàngee ba pare fa Jaara fi talabi ahlillahi aadatun kullu abidin hawa. Cheikh Tidiane bi mu jàngee pare dafa commencé wër góor Yàlla yi, fu ne mu dugg. Sëñ Modou Diouf nag bi mu jàngee, laata muy pare jàng fekk na bàyyam gaañu.
Waaw, dëgg la de.
Te Baye Cheikh Diouf xaas la woon si Seydi Hadji Omar Ndaw. Xamoo ne Mamadou Diouf rek moo am benn mbir bii ma wax la. Mamadou Diouf rek moo tarbiyee Seydi Hadji Omar Ndaw ba sëñ bi yeewee ko, mu ne ko tarbiyee gi ma la tarbiyee doyut ma, sama dooma ngoog.
Allahu akbar.
Gëstu mu xadami nag kenn rek moo ko mos a def.
Waaw.
Alaaji Sëriñ li muy tarbiyee sëñ bi si moom la yem. Gëstuwaatal loolu. Mamadou rek moo tarbiyee sëñ bi ba sëñ bi xeewe ko, mu ne ko tarbiyee gi doyut ma, sama dooma ngoog.
Allahu.
Baye Cheikh Diouf. Xam nga loo sëñ Omar Ndaw, Baye Cheikh mii bëgguma mu jàng, dee ko yónni. Na fi toog jigéen ñi da ko yónni si marché bi. Xoolal ko saw xom fi mu tolloon si Seydi Hadji Omar Ndaw.
Allahu akbar, waaw.
Sëñ bi ne ko Modou xar gëdi bàyyi ko rek dana jàng. Baye Cheikh Diouf moom mooy bàyyi sëñ Modou Diouf mii.
Ok, waaw.
Léegi nag sëñ Modou bi mu jàngee ba pare, dafa fekk bàyyam génn àddina. Te Baye Cheikh am na nu mu meloon nag Cheikh Mamadou Bachir, mel ko woon Cheikh Mamadou Mansour ak Seydi Ta.
Waaw.
Su fi fekkoon Seydi Ta moom wóor na ma ne Seydi Ta la jëlee wér.
Waaw, dëgg la de.
Waaye fekkul fi Seydi Ta. Kon xalifa Cheikh Mamadou Bachir mu dem si moom, sëñ bi may ko tarix Tijaan. Kon ni mu bokkee si tarix mooy Cheikh Mamadou Bachir moo ko may. Cheikh Mamadou Bachir Seydi Hadji Omar Ndaw ko may. Seydi Hadji Omar Ndaw Ahmed Saint Tall moo ko jox. Ahmed Saint Tall Ahmed Seyxu moo ko jox. Ahmed Seyxu Cheikh Omar Fouti, Cheikh Omar Fouti Mamadou Xaali, Mamadou Xaali Cheikh Tidiane.
Chérif radiyallahu.
Kon sëñ Modou nii la bokkee tarix bi.
Allahu akbar.
Am na beneen silsila boo xam ne Cheikh Mamadou Bachir la, Seydi Hadji Omar Ndaw, Ahmed Saint, Mouhamadou Hafiz jaar na si Mouhamadou Hafiz, jaar si Touba. Barki démb rek maa ngi bind ijaasa bi, ndax moom ku yaatu la. Moo tax mu ngi muqaddama ñu bëree bëri, ndax lépp rek ngir yaatal rek.
Am na benn silsila boo xam ne foofu la jaar jëm si Cheikh Tidiane.
Dem ba ci Cheikh.
Kon moom nii la bokkee si tarixatu Tidiane yi. Nga xam ne baayam Cheikh Mamadou Bachir la ko jox. Cheikh Mamadou Bachir Seydi Hadji Omar Ndaw su yemoon foofu rek doy na.
Waaw.
Waaw.
Doy na sëkk.
Waaw. Kon moom sëñ Modou Diouf nii la bokk ci tarixa bi. Moo tax ku ko jox loxo, mu mel na ni jox nga Cheikh Tidiane loxo.
Waaw.
Ku ko jox loxo mel na ni jox nga Seydina Muhammad loxo. Ndax moom silsila bu wér la am, ndigal la am si tarixa Tidiane yi. Waaw kay. Kon kooku mooy sëñ Modou Diouf.
Wallaay ndeysaan.
Yaakaar naa li ñu ci mënoon wax yëpp bëri na. Waaye niñ ci jot a wax doy na.
Waaw, doy na.
Ndax tey la guddi katmiya. Guddi gi nag tardé ko wóorut.
Déedéet.
Waaw, guddi gi tey gii tardé ko wóorut.
Déedéet.
Kon koo xam da ngaa gëmmintu, fexeel dem nelaw léegi.
Waaw.
Te waajal guddi gi.
Incha Allah.
Waaw.
Waaw, man nga.
Waaw. Kon yal na Yàlla romb ñëpp.
Amiin yaa rabbi.
Képp koo xam ne romb guñ la woon.
Waaw.
Yàlla nañ la romb si guddi gi.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Xam nga guddi gi dañ si rambaate tey.
Waaw.
Guddi gi. Yonent Yàlla Muhammad dafay romb. Waaw.
Dëgg la de.
Guddi gi tey gi.
Amul werante.
Waaw.
Dégg naa la.
Waaw, dégg nga mu baax, mu ngoog. Waaw, moo tax nag na si ñëpp bàyyi xel. Xam ne nit ñi topp gi ñu topp sëñ Modou du ay caaxaan.
Waaw.
Loolu jamono bu ne dama koy fàttali. Parce que dafa bëri coow yi am. Fekk ñàkk xam dong la.
Waaw, dëgg la.
Ñàkk xam dong la. Kon na nit ñi xam ne Yàlla la nit ñi di wut, Yàlla.
Waaw, Yàlla.
Yàlla nag soo ko gisee si loxo njaago, demal jëli ko.
Waaw.
Yàlla benn la.
Moo wér.
Ah, soo ko gisee si loxo mankaañ buy taxawaalu fële, demal jëli ko.
Waaw. Wallaay dëgg la.
Ah, demal jëli ko. Yàlla ngay wut di. Ñun nag Yàlla lañ doon wut, mu dajale ñu sëñ Modou Diouf.
Ok.
Biñ ñëwee xañaanut, soxorut, mu xamal ñu ko. Sëñ woon ndaw mu ne sëriñ ak taalibe bi dafa mel taalibe bi doom.
Waaw, dëgg la de.
Waaw, mu ne sëriñ day xam si taalibe ba safaan, bëgg mu wàññeeku.
Waaw.
Xam si moom yiw, bëgg mu yokk. Mu ne kooku mooy seexu. Waaye sëriñ boo xam ne soo amee gàmm mu bëgg koo nangu, kooku sëriñ.
Déedéet, mukk.
Ah déedéet, kooku sëriñu di.
Déedéet.
Kooku taxawaalu kat la, du sëriñu.
Waaw.
Waaw, sëriñ boo xam ne soo amee programme mu bëgg koo nangu, soo amee daraja mu mer, soo toogee si kaw mu mer, kooku du sëriñ.
Waaw, du sëriñ.
Ah déedéet, moo tax ku mel ne sëñ Modou Diouf soo génnee fii, balaa nga koo tegaat bët dana jafe de.
Wallaay dëgg la.
Waaw, koo xam ne lu mu xam jox la, loo am mu bàyyi la ko. Loolu yombul sëñ bi.
Gisuma ko fenn.
Loolu nañ di ko wax. Ñi nga xam ne moo leen dimbale buñ di ko nëbbu.
Waaw.
Ñàkk fayda baaxul sëñ bi.
Wallaay dëgg la. Waaw.
Ñim dimbale nañ di ko wax. Am na ñeneen ñu toppoon ñoo xam ne dañ leen liggéey ba bañ tas te xamuñ ci Yàlla dara.
Wallaay dëgg la.
Ah, yow nga dajee kii 20 fan nga génn ne laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, mu xàgg sa xol bi, nga bokk ci aarifiin yi, nga di ko nëbbu ndax bañ ko la mer.
Jaru ko de.
Matu ko. Kon kooku mooy sëñ Modou Diouf. Yàlla na fi yàgg te am jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.